Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñuy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu yaakaar Seex Xaadim bu baax a baax, di santaat Yàlla bu baax ci sama borom may gi ñu may ñu fekk guddi gàmmu, fekke woon ko ren, fekk woon ko daaw, fekk ko ren, doole sant Yàlla bu baax, ndax am na ñoo xam ne fekk woon nañ ko daaw, fekk wuñ ko ren. Yàlla sama borom bu ñu mayee tawfeex fekk kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ni ñu ko waxee rek, di am tawfeex, di am mbégte lool ci di dundal guddi gi ci barab bi ñu nekk muy Ndindi, doon barabu Cheikh Mouhamadou Fadal. Waaw, di ko dundal nag ci moom ni ko Sëñ Tuubaa waxee rek, moom fas yéene ko dundal bu baax a baax ci ay ñam ak ay berne ak ay xewal ak tudd Yàlla ak sikar ak salaatu ala nabi. Ndax Sëñ Tuubaa li mu wax ci gàmm dafa bari lool. Gàmm moom moo gën a màgg lépp, ndax moom mboolem bis yi, bis bi moo ci gën a kawe, ndax mooy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te it dégg nañ bu baax a baax Sëñ Tuubaa Cheikh Xadim ñu fonk woon gàmm. Wax nañ ne bis bi su ma sànnee lu bare bari moom moo ko daa defal boppam. Xam nañ ne daana xel ay xewal ci boppam di ko jël di ko joxe. Maanaam wax nañ sëñ bi daan defar ay xewal ci loxol boppam di ko jël di ko joxe, lu mel ne xeeti kafe wala meew di ko joxal boppam. Te loolu bëgg mu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo waral loolu. Wax nañ ne it ñu bari daanañ ko dàkk ci weer wi, nga xam ne weer wi moom su aswaan rek lu bari bari lu nit daa soxla ci moom ci weer wi la koy dàkk, ndax fi mu tolloon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg gi mu ko bëggoon, nga xam ne moom weer yi moom yëmale wu ko woon rek lenn. Sëñ Tuubaa ba mu dalee gàmmu yàgg na. Li mu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn wax ko fa mu toll ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn toll ko fa. Ba tax na loolee rek lañuy xentu ak moom Sëñ Tuubaa fi mu toll Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñun luñ ci mën a def rek ngir xam ne loolu moom tawfeex la, ndax sëñ bi daa wax ne wala bi xadri dirham la wax, képp koo xamante ne si def nga aw dërëm ci gàmmu gi, Yàlla sama borom daana la defal ay gétt ci àjjana. Ay gétt la Sëñ Tuubaa wax, sama borom daana ko defal ay gétt ci àjjana. Kon bis bi kon moom bis la boo xam ne dundal ko lu war la. Ñu ne ñu fas yéene rek ci barab bi ñu nekk rek, ñu fas yéene koo dundal ñun tamit bu baax a baax, fas yéene koo def ni ko ñëpp defe rek ci jàng alxuraanu karim ak xasida ak tudd Yàlla ak sikar. Noonu daal lañ ko fas yéene dundal incha Allah, comme ni ko ñëpp defe rek. Di ñaan Yàlla nag ñu dajee teeg ngërëmul sama borom ak ngërëmul Sëñ Tuubaa ci Yàlla sama borom nangul ñu. Waaw, ci am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax, ndax fi ñu koy defee muy Ndindi, xam nañ ne barab bu barkeel la, barab la boo xam ne ki ko sañ ci muy Cheikh Amadou Fadal, moom ku jubóo woon ak boromam la, Yàlla defaloon tawfeex la. Kon daal ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, di ko ànd ak mbokki taalibe yi yëpp, wax dëgg Yàlla nag ñoom ñu ànd na ñoom ci bis bi, xéwal yi yaatu na, lépp mat na. Kon daal ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla moom lépp luñ ci def rek Yàlla sama borom nangul ñu ko. Dañoo am pasu rek, am yéene yi maanaam bañ a toog noonu, waaye guddi gi moom faaw ñu dundal ko ci lépp li nga xam ne lu neex Yàlla, neex Sëñ Tuubaa la, ndax xam nañ ne lii moom lu neex Sëñ Tuubaa la. Waaw, kenn ku ne am nga sa bisi bopp, waaye gàmm moom mooy bis boo xam ne nii moom moo ëmb bis yëpp, ndax mooy bis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñu ngi ci am tawfeex, ci am mbégte bu baax, ñaan Yàlla dafa ñu tawfeex ba luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla nangul ñu ko, barke Sëriñ Tuubaa. Moom ndax xanaa moom li ñuy fàttali suñu bopp, di ko fàttali ñëpp rek, mooy dénkaan li Sëñ Tuubaa dénkoon rek, mooy jamono moom bu tollee fi mu toll, mooy la Sëñ Tuubaa dénkaan woon, mooy noppi, jekki noppi liggéey jaamu Yàlla te loo amu doole, jekki noppi liggéey jaamu Yàlla loo amu doole. Loolu Sëñ Tuubaa daana ko dénkaan. Fii jamono toll nag dafa laaj loolu, mooy jàpp sa njàmbur, liggéey bu baax, jàpp sa njàmbur ca loo amu doole, ca xam sa bopp bu baax a baax a baax a baax a baax, ci góorgóorlu bu baax, ndax àdduna day loo xam ne yàggut, diggante bu gàtt la, ndax 40 at ko am mën ngaa jàpp ne sa dund xaaj la.
Lu 80 at yomb. Kenn ku nekk ci ñun góorgóorlu rek sa digganteeg sa morom, waaye góorgóorlu it sa digganteeg sa borom. Waaw, ndax it moom dañuy wax ne ëllëg yow xam bari na yoo xam ne ku fa tàdd rek sa morom moo la fa tàddal, waaye sa borom tàddal fa kenn. Ëllëg moom ku fa tàdd sa morom moo la fa tàddal, waaye sa borom tàddal la fa. Kon moom ñun ñëpp rek ñu gën a dollee góorgóorluwaat, gën a bàyyiwaat xel, gën a góorgóorluwaat jaamu Yàlla te bañ aw yiw moom romb ñu. Lépp lu ñu romb ñu xam ne aw yiw la, lu mu tuuti tuuti rek ñu fas yéene caa tàbbi. Loolu moom suñ ko defee rek Yàlla sama borom dana ñu defal tawfeex bu baax a baax baax, ndax àdduna moom kon xam ne ne diggante bu gàtt la, dañuy jaar rek di jàll la. Kon moom ñu fas yéene wax saa su nekk ak waxtu bu nekk, maanaam ñu fas yéene maanaam di fas yéene jee nekk ci loo xamante ni moo neex suñu borom rek. Su ko defee moom danañ ko dajeeg ngërëmu Sëñ Tuubaa. Loolu la ñuy dénk suñu bopp, di ko dénk taalibe yëpp, sax ci ak jub dong, ak jub, ak jub rek. Jub nag moom boo ko waxee dafa ëmb lépp, ak jub moo ëmb lépp, ndax Sëñ Tuubaa daana ko dénkaane moom, maanaam baat bu gàtt la, waaye li mu ëmb daa bari lool, ndax boo jubee rek lépp ngi ci biir, waaye boo jubalee lépp ngi ci biir. Kon Yàlla nañu sama borom saxal ci ak njub rek, saxal ñu ci liggéeyal Yàlla, te lépp lu ñu def ci lu baax Yàlla sama borom gën ñu ko nangul ci barke Sëñ Tuubaa. Loolu la ñuy dénk suñu bopp.
Xanaa li ñu bëggoon rek nga dolli ñu ko ci mooy ñu xam sëñ Fallou moom sëñ Saliou Mbaye Baye Fall mooy kan, ndax ñàkkul ñoo xam ne xañ na dañuy yem ci vidéo bi te du tax ñu miin kanam bi wala miin jëmm ji.
Waaw.
Nan nga ñu mën a waxee kan mooy sëñ Saliou, sëñ Fallou, yow miy wax ak ñun?
Waaw, sëñ Fallou de ab moom ab taalibe la, ab taalibe sëñ Fallou dong la, ab taalibe sëñ Fallou la boo xam ne moom daanaka moom mënuñoo doon dan du taalibe sëñ Fallou rek. Loolu moom daanaka mooy li gën a rëy ci ñun, nga xam ne mooy li gën a mag ci ñun, nga xam ne moom moo ñu gën a neex, mooy doon ab taalibe sëñ Fallou rek. Moom lañ fas yéene doon. Waaw, moom Yàlla sama borom it andi ñu fii ci Ndindi, ñu nekk fi di fi dëkk fi, dëkk nekk fi dëkkandoo yi, di fi liggéey Yàlla rek, am ci daara alxuraan, di fi defar it jàkk, fas yéene fee sax fi rek di jaamu Yàlla. Waaw, noonu, waaw, moom la, waaw, moom comme moom noonu nga waxee rek. Xam naa daal li gën a rëy daal ci li ñu mën wax suñu bopp daal mooy ab taalibe rek.
Waaye koo xam ne feeñ na ci diggante kër Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibra Fall, loolu tamit bëggoon nañ nga leeral ñu ko.
Waaw, loolu it xam naa moom, waaw, loolu moom ak mbokk la boo xam ne moom suñu waajur yu jigéen sëñ Abdou Aman Fall moo ko jur, moom sëñ Modou Moussa Fall, moom Cheikh Ibra. Waaw, ak it waajur bi ñu meññ di sëñ Saliou Mbacke, moom sëñ Fall, gën ko xam sëñ Saliou Baye Fall, moom it soxna Rokhaya Fall jur ko, moom sëñ Modou Moussa Fall mu Cheikh Ibra. Waaw, noonu rek la mbokk yi def, waaye yëpp moom am na solo, waaye taalibe gi moom dañu ko daqal. Waaw, moo tax ñu fas yéene nekk ab taalibe rek. Loolu moom mbokk la rek, mbokk deret la, waaye mbokk deret moom am na solo, waaye nag ak taalibe gi moo ko ëpp solo. Waaw, ndax moom mbokk moom la sëñ Fall daa wax rek, mbokk moom diw rakkal la rek, waaye nag fas yéene baax daal moom, waaw, loolu jëm solo. Waaw, waaye nag mbokk gi noonu la demee, waaye nag moom taalibe gi daal moom xam naa ne moo yitteel.
Moo la gën a yitteel.
Waaw, moo ñu yitteel, doon ay dong rek, doon ay taalibe, incha Allah. Moo gën a yitteel.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, ñu ngi tàggatoo rek moom di sant ñëpp rek, di ñaan Yàlla ci barke guddi gi rek, Yàlla sama borom defal ci tawfeex. Képp ku fi teew rek, sa tànki dem ak sa tànki dellu si, Yàlla sama borom defal la tawfeex. Ki wax mbokk taalibe yi léegi ne leen moom gàmm moom foo ko defee baax na, waaye nag defe ko fii ci Sëñ Tuubaa, xam naa ne moom xam naa ne moo ëpp kii. Waaw, moo tax kon ñun ñi ñëw gàmm si fii ci Touba, rawatina dikk ji Ndindi ko Sëñ Fallu gàmmoo ko fi, xam naa ko ñun moom kenn duñu ëppale ak pay. Kon Yàlla nañu sama borom fay, boole ñu ko ñun ñëpp, barke Sëñ Fallu, barke Cheikh Modou Fadal. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.